Dañ ci ànd ak Yacine ci li nga xam ne mooy internetu Facebook bi, internetu RFM, muy digital bi. Waaw, di 3W.rfm.sn. Tabaarkallaahu, noonu la ma ko sawee, noonu la ma ko sawee. Waaw, mu ngi noonu. Xam nga rek moom, ndeysaan, man léeg-léeg Yacine wax ma ni ko ah moom de ni ma ko mënee rek laa koy defee foofu mu ne de. Waaw, wax naa ma Samba Gueye, nee naa ko daal wolof yi moom booy boo ngeen góorgóorlu ci rek. Waaw, man nag fexe naa ba doon ca kemb guñu puudar ji rek laa man. Munumaa dëxin, munumaa mbaxal. Loolu moom xam naa ni wolof yi piir ñoo koy comprendre. Waaw, kemb guñu puudar. Wallaay ndeysaan, mënu dara lu dul ji. Su ko defee rek ñu dellusiwaat ci sunu ñaare waxtaan wi. Xam ngeen ni nag tabaarakallaahu bu àjjuma musaana jot, ñaari kàddu dañ ko barkeelu ci fàttalente, dafay am solo lool. Tey nag li nu jël mooy rek nu defar kàddu yi, nu defar kàddu yi. Internet bi fan yi songonte bi bari na, tontonte bi bari na, waxante bi bari na. Te léeg-léeg ndeysaan kay wax sax la mu doon wax. Xam nga wutum bës mi daa indi ay problème ci àdduna bi. Fu ne wutum bës mi bu léeg-léeg nga gis ku def bës sax ci woy juróom yi ko jur. Xam nga keroog bi may seetaan bay seetaan ku yóbbu bàyyam tribunal ngir alali àddina, ca laa ni ah àddina da yàqu na. Yëpp di xew ci dëkk bi, ñu di ko bàyyi muy déroulé di dem rek, di déroulé di dem rek. Te ndaw moom ginnaaw sa bàyyi, léeg-léeg nga gis bàyyi yu nay sax nag moom, bàyyi yoo xam ne durant sa dund ak moom dañuy nay. Waaye nag lu mën a xewit, góorgóorlu rek, bul yóbbu tribunal, bul xëccoo, bul xeex, bul def dara. Yooyu yëpp day tax rek mu ngi noonu. Te alal ji dara andi wunu fi, alal ji nuy reyee sunu bopp di ci rëy rëylu. Addina bi jaayante doole gi bari, jaayante affaire gi bari, kenn ku ne di jaay sa morom ni la maa la ëpp doole, maa la naam. Te yooyu moom jëru ko, jëru ko. Nee naa leen bu Yàlla bloqué ne adduna bi lépp, nee na tàcc taxaw, kenn mënatul dara. Ñi mën a nag ñëpp bokk nañ taxaw. Waaw, foofu mu ne boo tiitee mbaa nga ragal mbaa nit xopp la ngay daw, yow gëmatoo Yàlla. Yàlla wane na ni gaa yi yoruñu liy dogal, man mii maa yor liy dogal, maay def, maay dindi. Waaw, te bu dee yoo fiy jaay yu nekk nag, Yàlla sàkk na ay bàyyi ma yu la ëppale yooyu. Fi ne boo fi jaayee rëy rëylu, aw ñay taxaw ni la duma sa morom. Nga jaay fi njool gudd, gëléem taxaw. Nga jaay fi muus, am muus taxaw, ndax muus bu nekkee ci kër nu mu lijjantee boppam rek lay wër. Waaw, nga jaay fi soxor teeg ëpp doole gaa ñi, gaynde taxaw. Ginnaaw ay bàyyi ma la Yàlla créé, yow ñu ëpp la doole ca yooya, jarut tiitaru di da koo jara. Moo tax tabaarkalla ma ngi doon wax ji nañ koy defar. Waaw, niyatul xayri wa fi'lul xayri wa xawlul xayri. Nit ñi tabaarkallaahu ni ma déggee barki démboo njaay rek, xaw ma professeur boobu Jaañ ndeysaan, xam naa la mu doon expliquer, xëy na làmmiñ waa yàqu, waaye dañu war a bàyyi di song suñu mag ñi. Sénégal bu réglé tey fi ne, boo demee Turquie mbaa nga dem Iran mbaa nga dem Makkatal Mukarram, ay góor yi Yàlla yu wàlli yu mag yu ponkal yu kandi yu mag a fa nekk. Xam nga lu tax feeñu ñoo seen gaa yaa leen respecté wul? Ñoom itam ñu toog, ñu toog ci seen sees ba yowmal xiyaam. Seen gaaya ñoo jàpp ni c'est les mêmes fii, pour ñoom c'est les mêmes, c'est pas la même. Addina déedéet, déedéet, ñëpp tolloowuñu. Mooy yow léeg-léeg nga gis koo xam ni amul benn diplôme, tey mil ci milliard la toog, benn diplôme amu ko, jël ay milliards, ñu fees dell ay professeur di leen liggéeylu, di leen fay. Te boo nee a du ni bee. Moo tax boo nee nit ñi ñoo yem, nit ñi benn qualité lañu ci diineeg lépp, mënuñoo bokk. Seydina Muhammad xam nga ni mënut a bokk ak kenn. Waa saxaaba yi topp ci yonent bi mënuñoo bokk ak kenn. Noonu la affaire bi déroulé. Mais bu ñëpp tolloo woon, am ñu xeeb seenub cër. Noonu la demee. Moo tax boo dee wax da ngay xool façon bi ngay waxee. Dégg naa ko ni mu waxee ndeysaan, maa ngi dégg Serigne Cheikh Bass di ko tontu, ma ne ko Serigne bi jëru ko woon, sëñ jëru ko woon daal. Waaye bitiw ja fay na mbaal ja. Waaw, tontonte boo waxee rek day nuru tontonte, te doo koy waru tontonte ak moom, parce que gars yi dañuy wut buzz ci mag ñi, dañuy xool fa mu xaw ma nu ñu dañ naan ñoom rëbb ca coow la. Dañuy xool fa mu fa xam buñ fa ni pëf rek, ñoom ci seen bopp àddina gis leen. Da leen koo jaral. Fi mu ne am na ñuñ dinañ yegg ci, gis nga buñ moytu internet bi, di nga gis ku taxawal yaayam def ci lu bon, génne ko ci internet bi ngir wut buzzam. Gars yi da leen koy jaral.
Mbaa muy dagg ay saaga ndeyam di ko génne ci internet bi. Kon nañu moytu yooyu, daanaka jërut tontu. Wax naa ni la te la mu doon wax amul benn sens. Affaire weer la doon wax, nangam nangam, mais kooku Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, liñ ko def moo gën a garaaw loolu sax. Tubaab yi li ñu def sëñ tubaab moo gën a garaaw moom li mu wax, ndax moom sëñ bi dañ ko ne cas yóbbu, xañ ko Sénégalam, xañ ko ay doomam, xañ ko ay bokkam, xañ ko nangam ak nangam, yooyu yëpp dañ ko ko xañ. Waaye nag li am solo mooy ndax doon na nangu, ndax doon na nangu liñ ko doon teg ak yooyu. Kon yooyu jërul sax di tontontee ko wax a def yi day gars yi dañuy wut bës ci sunu kaw rek. Bàyyi bu leen sax bu mu leen yëngal. Léeg-léeg ma ni leen taasukat yi daanañu way naa ñu daa taasu naan ndijaay bul sàllar ñu ko, am nga ku la sàllar ñu ko. Mara dina deet ma ngi noonu. Kon daal damay daal di dugg rek ci waxtaan wi, ndax damaa dégg mu waxal meneen mag moo xam ndeysaan mag mu baax la, muy Thierno Bachir Tall ndeysaan. Ba ma dégg Cheikh Omar Cheikh Tall di ca wax moom itam, may leen yée yéen waa ji day wut bës ci yéen. Fi ne nii réew mi looloo xew, gars yi dañuy xool fa bës jekkee rek. Ami ndaw a ngi nii buy tàggee li lijjanti rek, daal di seet tàggee ba gën a këwin rek, mu daal di koy dóor, am nu mu ko waxee nangam nangam pour nit ñi am écoute. Écoute la nit ñi di wër. Waaw, te loolu addina jaru ko, jaru ko, jaru ko. Mu ngi noonu. Waaw kay, tabarkalla. Xam naa damay daal di dugg rek ci Yacine. Nu tàmbalee fan? Nu tàmbalee ca Alaaji Mbay Sekk. Waaw kay, xool ba xam ñoo nga fa. Waaw kay, Alaaji Mbaye ngoog, waa Kébémer ak waa Nguraan boy boo ngeen waaj, ak waa Ngumba Ngeewul.
Waay bismillah yal ma bila manaay bayda wala intihaa.
Yacine boobu xam naa ni daa xaw a am dog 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 tuuti, waaye daañu ci dellusiwaat incha Allah. Ma ngi noonu rek, nu àndandoo ak Alaaji Mbay Sekk. Seetaatal ma beneen Abdou Thiam, bu ko defee ñu barkeeloo ko, ziyaar ci gaa ñëpp, ñaanal leen ci Yàlla jàmm, Yàlla dolli ci réew mi jàmm, Yàlla def ci àddina bi jàmm, Yàlla defal nuy xéewal, xéewal yoo xam ne nag àddina yëpp dañ ko mën a jagan, dañ ko mën a jëfandikoo. Waaw, moom daal fi ne nii dénk ko ma ngi noonu, nañuy dimbalante te Yàlla tax, te bàyyi coow li, bàyyi wax ci, bàyyi nangam, loolu rek moo am solo. Waaw, waaw kay.
Bu lay wax ci kan ndànkal ci baat ba day riir, dawul jàllar bi du lam sol du xoone lim nooy. Waay bismillah yal ma bila manaay bayda wala intihaa. Ya bismillah yawmal waayda bila manaay wala intihaa. Bul woon ak moom, bul woon ak rasulillahi, du nu lekk, du nu naan, du nu amug leer. Lawlaahu maa kaana wujuudun fil wujuud. Bu dul woon ak rasul ñun du nu rukkoo mbaa ñuy sujjoot. Bu ko neexoon ñu def ko laylan sarmadan, du ñu gis naaran. Mbaa mu nekk mu def ko naaran sarmadan, du ñu gis ne. Waaye ci darajay rasulillahi la ñu def le wajal naa layla libaasan, guddi doy na càngaay. Ibni Abdawaay ibni Abdul Muttalibi ibn Hashimi ibni Abdul Muna Mamadou Lamine, ba mu ñu gënee yàgg na lool, waaye ñun bañ ca gënee yàgg lool. Li tafsiri fawqal quduus madiyatun sanat xiila yaa saf samba deefee bu kalaal.
Sallallahu alayhi wa sallam. Nu ziyaar ci njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh gépp, di ci ziyaar waa Kébémer, di ci ziyaar bu baax a baax
Nabi gënal leen.
Baye Ma Yoro Gueye, maa ngi la ciy ziyaar bu baax ndeysaan.
Waa kër Cheikh Baba di Gueye Thiès, duma leen fàtte. Tanoor Mbuub, duma la fàtte, waxoon naa la indil ma may sa soxna Mbuub ba.
Bu du woon ak moom.
Ndeysaan, Tanoor Mbuub ma ne ca TFM ak Joséphine mu baax ma. Joséphine ak a baax te sawar. Moom itam noonu naa ko indil ma ko, ndax seen baay way wu neex wa mu way ak Assane Gawlo. Ñooñu may sa soxna Mbuubay seen baay. Maa ngi koy ziyaar bu baax a baax, ndeysaan, di ci ziyaar Serif Jiya Aydara, waaye Umu Xayri Jóob ak Ayda yaay Serigne Moustapha Jamil Faas moom Serigne Babacar Sy, maa ngi lay ziyaar.
Hashimi Muhammada.
Njool Màkk sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kon maa ngi ci 88 628 14 14 ci ngeen di àndeek man.
Dani koy nabi jëral maaw dani kowe nabi nu da babru nada Mamadou Lamine. Dani koy nabi nazimul xadri bi axi mursalo Mamadou Lamine. Dani koy nabi bi xeyr waxyu la yatasarrafo boobu yónneen afoon anil jaani wa qad yatawaqafu yenenu bi silayi nen wa yaanifu mooy Bachir bi nadir musir mutaadi Mamadou Lamine. Bu nu yendoog moom daanu yendoo mbég, bu nu yendoog rasulillahi ñun daanu yendoo mbég.
Waaw, kooku rek la ñuy yendool, yendoo mbég mooy Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moodu Mbuub bu Alaaji Seex Mbuub, duma la fàtte.
Masato.
Waaye maa ngi dem ba Nguraan nag, fekk fa Ndeysaan Alaaji Maxtaar Mbay mu baax ma, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, ak Seex Asan Faal.
wala salami ma.
Maas Mbay, yow laa jox loolu, yaaral ma mbaalo bu baax a baax.
Ñol nag.
Sallallahu alayhi wa sallam. 88 628 14 14, ma jël kooku te dellu siwaat. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, waa xam naa kon Baye Mbay dellul ba ci kanam.
وأبهى وأغمى للنوايا لدن من الدار من البدرين من الدين محمد الأمين.
إنك لا لا وإنك لا لا خلق عظيم. وإنك لا لا وإنك لا لا وإنك لا لا دام خلق عظيم. وإنك لا لا خلق عظيم. يا بابا وإنك لا لا وإنك لا لا وإنك لا لا خلق عظيم. وإنك لا لا وإنك لا لا يا مكة وإنك لا لا وإنك لا لا وإنك شيخ سوتو بامباي خلق عظيم. وإنك لا لا يا مكة وإنك شيخ سوتو بامباي خلق.
Waaw kay, maa ngay dem ba Ndar Géej, maa ngay dem ba Ndar Géej ca kër Alaaji Ablaye Ñang. Nu ngi ziyaara bu baax Ndey Faatu, nga ziyaaral nu mag ña ñëpp, waaye ziyaaral nu nag sunu baay bu tedd ba nga xam ne tabaarakallaahu muy Alaaji Ablaye Ñang, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Ziyaare itam Alaaji Mor Diop alquran ma nga xam ne maak Oustaz Mor jóge nañ fii ba ziyaare ji ko ca Ndar, tabaarakallaahu. Nuy ziyaar waa Ndar yëpp, jaar Louga nag ziyaar mbooleem njaboot ga fa nekk, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla. Moustapha Diop yaa moom loolu, meeru Louga. Xam naa madame Ndiaye Fari moom laa koy jox rek mu ziyaaral ma mboolem ku fa nekk, jaar Ndand ca Alaaji Sidi Baara Mbay, Njaga Mbay, ma Kaang Mbay ma ca Italie, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaar tey ñaan Yàlla dolli leen ndam. Wàcc ngaay mexe sama dëkk ba nag, ziyaar leen waa kër Mor Fa Penda Seck, waa kër Nguuda ak waa kër Njaw Caam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Waaw kay, damay daal di jaar Tiwaawan nag, ziyaar mët jaxeer sekk sama mag ja.
بسم الله الرحمن
Borom sancub siin, xanaa ma joxaale ko rek Adja Khady Diop Sow.
سيدنا
Adja Khady Diop Sow social, yal na Yàlla dolli la ndam.
وعلى آله وصحبه
Ismaïla sama xarit ba jaar ba sancub siin, wàcc nag Thiès, fekk fa Moustapha Seck, ziyaar ko, dal di jawali Mbuur. Waa Mbuur géej, déglu leen ma, sëñ Ahmadou Makhtar Mbacké Mbuur.
مسايا المفتاح.
Moom sëñ Mor May.
للفطا.
Xam naa damay ànd ak yow ba kër cubb rek.
ملا لقدا.
Fekk fa ndey caam mu baax moomu, soxna su baax soosu, yal na Yàlla dolli ko ndam.
وسلم وبارك على سيدنا
Waaye nag ziyaara nag Mouhamed Mbaw ak waa cubb famille, waa cubb famille gépp.
محمد تكريم عليه
Mami, dama lay ziyaar, nga joxal ma ko waa foofu ak wadd cubb moomu nga xam ne Depuis nga xam ni ci la kii dafa def lu baax.
المكتوبات إليك وإلى أيبائك.
Yow Yacine, yaa ngi dem ba def lu baax, faaw ñu di ko waxtaane.
يا رب
Kuy jëf-jëf ju baax nag, bu ko gaa yi waxtaanee, malaaka yi dañ koy bind, surtout ci bisi àjjuma.
عليه الصلاة والسلام.
Xam nga bi Covid bi commencé, avant Covid bi commencé, la lay jaay ceeb ak diwlin, ubbi ay magasin di jaay kilo ceeb 100 francs.
أو قرحت
Ci ba garaaw.
إلى الجنة التي
Kilo ceeb 100 francs, litre diwlin 100 francs, loolu mën nga koo gis ah?
كريم.
Loolu kenn mësu koo gis. Ci bu yàlla na Yàlla fay la yiw. Waa Mbuur yëpp kontaan nañ ci yow. Ñooñu ñoo jar waxtaane, te am na ñuñ buñ ko doon def léegi ñu ni président fal ma, ndax maa yor réew mi, maay doxal réew mi, waaye wutu ci dara du dul ngërëmal Yàlla. Kon cubb, yàlla na Yàlla fay ko, muy Alaaji Maar Cubb Géy moomu dinaa ko Maar Cubb Géy ak waa Mbuur.
الجود والذي
Sama yaay Adja Ayda Xulle, duma la fàtte, yaay colonel Mbaye Ndiaye ak a bëgg sëriñ bi. Xaaral ma jël kii te dellu siwaat. Sama xarit ba ca Khombole, muy Serigne Mbacke Ndiaye, monsieur le ministre, maa ngi lay ziar.
يا من ci nabi وسعت مع المختار بالله وضع عليه سلام أمان.
Bu la neexee jaaral ci 88 628 14 14, ci la ñuy àndee. Daam lim ma ñawal rafet na tey de. Daam sama tailleur ba ca Colobane, nga xam ne bolog rek la man, bolog bolog boo seen ma ñaw ko, daama ko ñaw. Bolog boo seen ma sol ko rek, daama ko ñaw, aka man bolog. Waaw kay, indil indil Yaasin. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam rahmatullah wa barakatuhu.
Waa ko baax, maa ngi lay ziar.
Waaw, Bamba Fidi Mbaxaan Lat Dior Diop.
Ndeysaan.
Sa mbokk ngay mexe.
Ah waaw, yow day kooku day sama mbokka.
Wala mbokk bu wér sax.
Waaw, ndax cil ma xam mbaakol ga ma sekk jëli jóge.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ak ngaay si di mbaaxaan moomee.
Waaw, mooy sama papa, man maay taxaw.
Ah ndeysaan, est-ce que.
Maay xalifaam daal.
Ah.
Li ñuy wax xalif.
Tabarkalla tabarkalla, ndeysaan.
Waaw.
Ah yow sama mbokk nga wax dëgg.
Oustaz, yow de ma toujours maa lay déglu nag.
Ndeysaan.
Daa nga ñëw fi sax si koñ bi.
Waaw.
Di seet doomu mba Ngalgu Njaay bi.
Ah waaw, Papa Ndiaye, waaw.
Papa Ndiaye am na temps ñoo dëkkoon fii.
Dëgg la, waaw.
Moom Ay doomam samay jarbaat la ñu.
ndeysaan. Ah ndeysaan.
Ndax Matar Ndiaye leen jur, Matar Ndiaye bu bam bi.
Waaw.
Ay doomam.
Noonu la demee.
Waaw, dama am benn jàngkat nag bu nga xam ne déggatuma ko, oustaz.
Mooy kan?
Xaalis Sëy.
Baye Xaali.
Xaalis Sëy, ñu bari sax boo leen ko laajee xamuñu ko.
Mook Abdou Khadir Sëy daal.
Jërëjëf.
Ñoom ñaar daal amoon nañu Baye Xaali.
Baye Xaali nag.
Waaw.
Daajam dafa doyoon waar.
Ndeysaan.
Man de daf may daaneel. Moo ko Ablaye Ñang mi génn léegi.
Ndeysaan.
Ñooñu seen daaj daal, dégg naa sëñ Tuubaa bëggoon na façon daaj yooyu. Xam nga sëñ bi dafa amoon lu mu taamu, mu ne sëñ Abdou Lahad.
Ndeysaan.
Waaw, dégg naa Fallou Ndiaye mi.
Xaritu Baye Amadou Baba.
Waaw, moo ko.
Ndeysaan.
Dégg naa Fallou Ndiaye tamit, wax dëgg Yàlla. Ñu njëkkee jàng, xam nga ñii di yenn saa yi du ñu xam ni jàngkat. Du ñu xam daaj bi dafa am sax ñu ko doon, dama Yàlla baal ci wax jooju, da ko doon reetaan. Sëñ bi, sëñ Abdou Lahad woolu ko ba mu ñëw, mu ne ko ŋaangal, mu ŋaangal, mu tufli ci gémmiñ gi. Keroog la daanaka siiw ba léegi nii.
Ndeysaan.
Wallaay maa la wax loolu.
Ah tabarkalla.
Man xam nga lu ma lay nettali, li ma lay nettali Tuubaa dama koy xam.
Waaw, dëgg la de.
Ndax sëñ Basiru sama maam la.
Ndeysaan.
Sëñ Saliou sama maam la.
Ndeysaan.
Yaa may dégg. Sëñ Mourtada sama maam la. Foofu Foofu laa bokk pour bañ a gudd rek.
Wallaay ndeysaan.
Donc li may wax ci Tuubaa
Xaaral ma xoolal la ba xam dina fi am.
Waaw, xaay daal waral ma ko te baal ma rek, waral ma ko.
Waaw, xaaral ma xoolal la ko.
Waaw. Après naa gis sa numéro si suuf
Waaw, déglul kii. Ndeysaan.
Waaye foo dencoon li sëñ bi? Dama ko laaj fu nekk, mënu ma ko am.
Ma ngi nii nag.
Ba mu ngoog, mu ngoog, ma ne.
Ndeysaan.
Baat bi kenn mënu ko toppandoo. Ay ay la ma ne. Ak ni muy yëkkateeg ni muy wàccee, gis nga ni muy yëkkateeg. Seck, Seck.
Waaw kay, maa ngi lay dégg de.
Gis nga ni muy yëkkateeg ak ni muy wàccee.
Waaw kay.
De baat bi, corde yi dafay dagg ndax ni mu koy yéegee ak ni mu koy wàccee.
Bàyyi Yow bàyyi xaalee ngoog, tabarkalla.
te dara du ko si jot. Baay, waaye ma ne bu mu la sori nag, dégg nga.
Incha Allah, incha Allah.
Xam naa ne dinaa ñëw foofu sax nga sottil ma ko, incha Allah.
D'accord, jërëjëf Diop.
Jox ma sa numéro, jox ma sa numéro.
Waaw, boo ci suuf noonu bu danañ la ko.
Waaw, bàyyi noonu ma jël ko ci suuf.
Waa kay. 88 628 14 Baye Xaali la doon wax noonu. Baye Ablaye Ñang boobu nag dama koy jox sama baay Alaaji Amadou Ba, Baye maître Lika Ba mu baax mi nga xam ne tabaarakallaahu Seex Abdou Lahat rek la bëggoon. Alaaji Amadou, ñoo ngi lay siyaar tey ñaan. Waaye nag sama baay ba nag du ma ko fàtte, Alaaji Mbay Ja nga xam ne waxtu wi rek la daan dugg ci émission bi, ndeysaan. Waaw, ndeysaan, Alaaji Mbay Ja moo waxee mu ni ma sëñ Fallu rek, sëñ Fallu rek, sëñ Fallu rek, ndeysaan. Yàlla na Yàlla dolli ndamam. Xaadim Dia, Xaadim Dia, maa ngi lay ziyaare sama baay boobu, di la may Ablaye Ñang bi ñu bégale ko sama baay ba muy Alaaji Mbay Ja.
بمدحي مدرها
Waaye di ci ñaanalaale nag maître Xaasim Touré, sama xarit ba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kan la, sëñ Seck?
Waaw, Njaga Seck, waaw.
Njaga, naa def?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Ala sa soppe bu.
Ah.
Sa soppe bu la bëgg lool.
Ah, ndeysaan, ndeysaan.
Oh, ñu ngi koy wax Omar Gueye ca Tanaaf, mais nag maa ngi dëkk Ndangleer ci wetu ngeen a wax.
Ah, ndeysaan.
Ku la sopp di la déglu chaque vendredi.
Waaw, ndeysaan.
Di la ñaanal nga yàgg fi lool ci ànd ko wér.
Macha Allah.
Ñoo ngi bëggee lool ci Ablaye Ñang bi nag.
Ah, ndeysaan, ndeysaan.
Ñoo ngi lay déglu fii ci Tanaaf.
Tanaaf, Tanaaf.
Waaw, Tanaaf ci région Saint-Louis la bokk.
Ah, région Saint-Louis la, waaw.
Waaw, ñun waa kër sëñ Basiru lañ.
Ah, Fatima.
Sëñ Mountakha mooy suñu sëriñ.
Ndeysaan, aka nga amub sëriñ.
Eh, bu mag sax.
Yacine Demba, léeg-léeg da ngay amub sëriñ mu leer la ne yow sa sëriñ bi am na loolu yaa koy mottalee, waaye sëñ Muntaxa, ay waay, ay waay, boobu sëriñ a mën a sagalaate. Yal na Yàlla dolli koy ndam te dolli koy loolu. Xam nga Yacine, suñu dëkk nag, nun suñu dëkk, man fi ma dëkk man muy Touré ngën, ma nga ca boori Ndànd. Da ngay jaar Ndànd, jaar Andulaay, jaar ñooxul mbiram, jaar ñooxul njaba, jaar njaxate, continuer nag dem Touré ngën. Boo fëlee diggante Touré ngën, diggante Kàbb Gay ak Sanc Gay la Touré ngën ne. Foofu mooy dëkkub soxna Baali Muntaxa. Soxna Baali Muntaxa, soxna Màggat Gay mi ko jur foofee la jóge, muy Kàbb Gay. Kàbb Gay ak suñu dëkk ay séenante lañu ngën. Dañuy teg xeeru juma suba, dimanche foofee. Waa Touré yëpp ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla. Maa ngi leen doon bëgg a jël sax, waaye ndeysaan, xam naa ni tabaarkallaahu dañuy fexe ba këfin rek jéem a ànd ak ñoom. Kon suñu waa dëkk boobu ñoo ngi leen di ñaanal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Oustaz Ndiaga Seck. Lamine Gueye.
Ablaye Diop a ngi noonu. Ablaye, maa ngi lay ziar. Ah waaw, sëñ bi Guèye, maa ngi lay ziar de.
Ziar naa la.
Yal na Yàlla dolli yool bi.
Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Ah, sant naa lool de moom.
Yàlla na cant gi yokku.
Amiin ya rabbal alamin.
Ñu ngi lay déwénatu ko, di la baalu àq.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di la baalu àq, de rafetlu taxawaay bi ci koor gi lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di la ñaanal Yàlla, Yàlla yokk la ba nga yëg ko.
Ndeysaan, amiin, amiin, amiin.
Di siyaar waa Màkk Bira Gueye yëpp, di leen déwénatu ko, di leen baalu àq te di leen baalu àq.
Ndeysaan, noo ngi leen di siyaar ñoom ñëpp.
Di rafetlu liggéey bi bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla mucc ak muccule.
Amiin ya rabbal alamin, amiin, amiin.
Di siyaar waa gaarasu jàmmalaay yëpp nag.
Waaw, ndeysaan.
Ak taximaan yi daw ci Sénégal yëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ne nañuy góorgóorlu ci client yi, di leen muñal.
Da ciy baax.
Di leen tette. Te di leen jàppale, ndax loo ci am solo la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yal na Yàlla sotti jàmm ci réew mi.
Yaa rabbal alamin.
Siyaar naa kilifa diine ak kilifa aada yépp.
Ndeysaan.
Bu ñu xoolee ci koor gi paase ak koor ren gi, war nañoo am jàngat bu baax a baax a baax a baax ci àdduna.
Allo. Ndeysaan, dog na. Waaw kay, ma ngi noonu Serigne Mbacke Ndiaye, du ma la fàtte, waaye Makhtar Gueye, Baye Makhtar Gueye ca fële ca Mali, noo ngi lay siyaar bu baax a baax, di siyaara waa Gandigal, waa kër Mam Madiagne yooyu, Mam Madiagne yooyu, meeru Dias mu baax moomu nga xam ne surtout Mam Madiagne, noo ngi koy ziar bu baax a baax ak waa dëkk ba yëpp, tabaarkallaahu. 88 628 14 14 ci la Baye Laye Niang.
Yàlla bi aboo bikin sa deex mbay ma jëkk a gëm Rasuulullaahi rafiiqu nabiyal Mustafa xaara anbaho mbay ma jëkk a gëm Rasuul.
Baye Matar Gueye, Baye Matar Diagne, déglul, yaa ngi noonu ci Mali, ñuy ziyaare Serigne Galas Mbaye moom Maam Masamba Mbaye, waaye moom Baye Matar moom sëtu Cheikh Sadio yi la, ñoo ngi koy ziyaar bu baax a baax,
rafiiqu nabiyal Mustafa xaara anbaho
di ziyaare waa Bamako yëpp.
Mbay ma jëkk a gëm Rasuulullaahi rafiiqu nabi
Soxna Maam Boussa Mbacké moom soxna Ami Ndaw.
Yàlla bi aboo am sinil faaro.
Maa ngi kaa ziyaar ci àjjuma ji.
Umar bun Xataaba baax bi ita sabinil Mustafa isu sahsi. Umar bun Xataaba baax.
Papa Diagne, du ma la fàtte, ak a bëgg Cheikh Sadio.
Xataaba baax bi ita sabinil Mustafa isu sahsi. Umar bun Xataaba baax bi ita sabinil Mustafa. Yàlla bi abi sabi man daan Usmaan amul moroom xanaa yaa di summa nooru ni amal moo bawwe.
Dama am soppe boo xam ni jamono yu ne ma ngi ànd ak man, muy Aline Badara Bey. Xam nga moom way yu jëkk yi da koo neex, kuy yëngu ci culture, wayu mag ña dalay neex.
Loo noor loo.
Aline Badara, Alaaji Aline Badara Bey, écrivain, bàyyi tonton mag.
Xaayaa di summa Nooru ni amal moo bawwe.
Man dama am auditeur yoo xam ne kenn amul. Ablaye Diop, dama am ay auditeurs yoo xam ne kenn amul ko. Ñoom Pa Aline Badara Bey, ñoom Pa Amadou Ba, ah bàyyi liika ñooñu nga xam ne ndeysaan, ak suma xarit ba nag Alaaji Bokar Ndiaye, yal na Yàlla yàggal ko.
Badaraay borom wax de.
Suma xarit ba ca kër Demba Diawo, Alaaji Mbay, dama la fàtte, di ziar bu baax Fallou Kébé. Ndeysaan Fallou Kébé, maa ngi lay ziar. Ñooñu ay xale yu baax lañu yoo xam ne def lu baax rek kay seen métier. Nii ko Cubb Gueye di defee ca Mbuur, sama yaay Adja Ayda Xule di ko def, noonu la ko Fallou Kébé di ko defee, noonu itam la ko Alaaji Ablaye Dia di defee. Ndeysaan.
Ko ni himal mo jarro.
Maa ngi ziar Alaaji Buubu Ngom ci Mbuur googu. Alaaji Buubu Ngom, ziaral ma nag Alaaji Cubb Gueye moom, naa ko Alaaji Mar Gueye.
Rasulillahi inni xadimu muhibban lakum fillahi wallahu yaklahu.
Jàmbar yaa ngoog.
Asaba rasulillahi inni xadimu muhibban lakum fillahi wallahu yaklahu. Naani hubbullahi ni'mal mu'minu anil mayli am maktira wal haqqu amanu nabat laqa abdan li mawlaay wahdo xadiman liman andarki kalata sunu nasabtu min al mayli bil haqqi madihan li fardin ala xulqin wala anhu daydanu nawaytu dama sikr wa sikr xaadiman li xayri wala ni'mal ajr musayyan nabiyyun rasulun xayra haddin wa sayyidun qalilun adibun mislu laysa yulanu nabiyyun rasulun xayr رعد وسيد خليل أديب مثله ليس يعلن. نبي رسول أبيب مثله ليس يولن نجي قريب ساكر وهو ساكر جواد كريم بالمكارم يحسن نقي تقي صالح وهو مصلح بصير لمن لله بالحق يذن نبي عديب سعياح معصب نظير لمن بالكفر والشرك يحلن نسير بلا قس عليم معلم سخي بلا من كلاما يلين نسير بلا قس عليم معلم سخي بلا من.
Salaamu aleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Ndiaga.
Waa ku baax.
Man maa la woon mu dagg.
Waaw, ndeysaan.
Sa sopp bi nekk Tanaaf.
Waaw, waa Tanaaf, waaw.
Ndiaga, dama laa sopp lool.
Waa Ndar de laa teg léegi, El Hadj Ablaye Niang.
Ah.
Malal laa doon wax noonu ni ko waa Ndar de laa teg. Ndeysaan.
Dama laa sopp lool lool lool, sëñ Ndiaga.
Billaay maa la raw, yàlla nanu yàlla
Koor gi ba koor gi jeex, benn émission bu ma rëcc yow amul.
Yàlla nanu yàlla boole sopp.
Ndiaga, sopp naa la de.
Ndeysaan, yàlla nanu yàlla boole
Sa xarit bu la sopp lool sax laa.
Ndeysaan, yàlla nanu yàlla boole sopp.
Su ma wootee, su ma wootul, chaque vendredi yow laay déglu ba nga jeexal.
Ah, alhamdulilah waay.
Waaw, maa ngi fii ci Tanaaf nag, mais nag waa man maa ngi dëkk côté ngin ngi new.
Jërëjëf, jërëjëf, nuyul nu waa Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Muntaxa mooy suñ sëriñ ñun. Ñoo ngi lay siyaare lu bare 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 bare.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Di bëggee lool ci Ablaye Niang bi nag.
Am na solo, tabarkalla, jërëjëf. Waa koy tabarkallaaw, ma dem ba cene ba nag, ñu àndandoo ak yéen. Malal, dinaa dugg ci sa émission ba ca télé ba de. Ngay wax rek ma ñëw dugg si di wax. 88 628 14 14. Pape Mor Gueye ngi nii le, maa ngi ciy ziar waa Thiénaba yëpp, di leen ñaanal yàlla. Ak ku mën a doon, foo mën a ne, maa ngi lay ziar te di la ñaanal yàlla bu baax a baax. Maa ngi ziyaara waa tribunal yëpp, docteur président Ndari Diop, président Ndari Diop juge, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar président Dembélé, waaye di ziar Met Baro bu Aïssata Tall, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Commissaire lay ca Guédiawaye, du ma la fàtte, sama xarit ba, yàlla yàlla dolli la ndam. Jumaa jaa ngay waaj, tàmbali nañu jumaa ja ca seen dëkk. Ñu ngi koy ziar bu baax, commissaire lay ko baax la. Noo àndoon tegi xeeroo maak moom ca seen dëkk, ca dëkk ba waay, dëkku Pape Jibril bu TFM, seen dëkk ba waay waay, caajaay ngay jàdde. Bis boobu maa dem naa ba buntu kër Pape Djibril Fall, naan ko maa ngi nii seen buntu kër. Ndeysaan, maag waa kër Serigne Abbas Sall ñoo demoon tegi xeeru jumaa ji ca dëkku commissaire léegi. Dafa am ay xale commissaire wala ñu ne ci homme de, maanaam homme de loi lañu, ay takkkatu der lañu, mais dañoo baax, dañoo yiw, dañoo bëgg diine. Waaw, da ci am ñoo xam ne dañoo bëgg diine, dara changé wu leen. Fu ñu mën a dem diine rek, dañuy dund diine bu baax a baax. Yal na yàlla dolli leen ndam, noonu la de. Pam Mor Gueye boobu maa ngi ciy ziar waa Thiénaba. Pam Mor, da nga may joxal njaboot Sëñ Ibrahim yëpp. Waaye Baye Cheikh Tidiane ñoo ngi koy ñaanal, yal na yàlla yeesal yërmandeem, mag mu baax moo male. Maa ngi dem nag ba tribunal bu de commerce, fekk fa madame Ndiaye, ziar naa la bu baax a baax ak mboolem ñi nga nekkal foofu. Maa ngi ñaan yàlla na leen yàlla dolli ndam. Yacine Demba, saa waxtu mat na de, mu nga noonu tabaarakallaahu. Xam naa dama koy daal di gàttal, fas yéene daal di daw nag jëm fële ca jumaa ja ca Sicap Mbao. Incha allah tey fa la ñuy jullee ji ak télévision Futurs Médias ci kàttanu yàlla. Di ñaanal ñëpp. Sa papa nu ngi koy ziar, sa papa, sa yaay nee na yaayam Sicap Mbao la dëkk. Nu mu tudd?
Waaw, fa lay jullee ji. Waaw, yow Yacine Demba doo ziar sa yaay mukk. Nu mu tudd? Soxna Awa. Yacine Demba nee na ma ngi lay nuyu di la ziar, nekk ci 18 bi te du ziar mukk. Yacine, da nga koy def ku sa xajub bay jur kuti bu la neex tànn tuba yi paate képp ci bolle. Ah, Ana Rosa, kon xam naa ne damay daal di gàttal rek, bu ko defee daal di lee tàggu leen rek ba àjjuma ak jàmm, incha Allah.